Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Nes tuut ñu dikk ak yéen ci bopp xibaar yi. Bokk na ci bopp xibaar yi ndimbal yi ONG Al Khayriya def fële ca Kédougou. Gannaaw loolu itam, ONG Al Khayriya def na lu ni mel fële ca Louga, jëmale ko ci askan wi ak fi nga xam ne moo di Thiès. Nes tuut ñu yaatalal leen xibaar yi. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu yeesalaat suñu nuyoo jëmale ci yéen, di am mbégte bu baax ci li ngeen di seetaan seen télévision Chabiba TV, waaye itam di am mbégte ci li ngeen di suivre seen émission Les 10 minutes d'Al Khayriya. Bokk na ci liggéey ONG Al Khayriya di yëkkati ay ndimbal di ko jëmale ci askan wi. Bi la yoon nag def na lu ni mel fële ca Kédougou, jagleel ko hôpital ba nga xam ne moo fa nekk, ngir jox ko ñi nga xam ne dañoo tawat. Ki doon def liggéey bu ni mel ci turu ONG Al Khayriya di Mandiaye Diaw, ñu teewlu ko.
Asalaamaaleykum, Abdoul Ba, chef service départemental action sociale, di lëkkaloo ak ONG Al Khayriya social si Fatick, jottali bépp ndimbal bi ONG Al Khayriya social di jagleel néew ju doole ak yeneen cibles yi fii si Fatick. Donc defati na ni seen mënin fii si hôpital régional de Fatick. Donc ONG Al Khayriya social dafa jagleel ndimbal pour ñoo xam ne dañoo am soxla si wàllum seen wàllum paj, si maanaam ordonnance, ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Ca loolu ñu jot 75 000 francs, 10,000. Ñu ko jotee, ñu dem si service social bi, lëkkaloo aussi ak sage-femme boo xam ne moo chef département maternité fii si hôpital régional Fatick. Ñu dimbale ñu si ciblage bi, ñu wan ñoo xam ne vraiment dañ ko soxla lool te yelloo ko. Si ciblage bi, ñu won ñu ñoo xam ne sax dañoo yàgg hôpital ba amuñu lu ñuy jënd ordonnance, di xaar ñu jënd pour suñuy génnee ñu mën a jël seen garab ni mu waree si seen kër. Donc ñu joxe ku nekk juróom ñaari nit ñoo xam ne ku nekk am na 2000, 10 000 francs, ak kenn koo xam ne ñu jox ko 5000 francs. Bett bu ñu leen bett bi daf leen neex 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 ba amuñu ba seen kàddu suñuy wax sax dañuy far di jooy. Donc ñu ngi leen remercier bu baax a baax a baax. Ñu ne amuñu seen pay, Yàlla rek moo am pay, na leen Yàlla fay bu baax. Te di ñaan Yàlla lu ngeen mën ren, Yàlla na ko ful lu bëre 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 déwén, ba seen am-am, seen koom-koom mën a yokk, ngeen di continuer di dimbal néew ji doole yi. Donc comme ni ma ko waxee rek, ONG Al Khayriya social en partenariat ak action sociale fii si Fatick ñoo defat encore comme d'habitude. Temps yi passe def nañu si wàllum jirim yi, weer wu nekk presque aussi dañ koy jagleel benn añ pour aussi malade yi, 50 repas chaque fois dañ leen di servir fii. Donc léegi dem na pratiquement bu hôpital régional bi, suñu gisee waa action sociale rek dañuy kontaan, dañuy ne xam naa ONG Al Khayriya social encore moo ñëw defa ci lu mu mëneen, lu muy far di def. Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla relation bi gën a dëgër, coopération bi gën a dëgër, parce que action sociale ciblage bi néew ji doole rek moo ko tax a jóg. Donc suñuy taseeg aussi koo xam ne ñoo xam ne si loolu rek la ñuy yëngatu, soulager nit ñi, andi ay vraiment ndimbal pour néew ji doole yi vraiment. Donc ñaan bu dajak amin la. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekkee ak wér-gu-yaram. Di leen souhaiter aussi ñëpp bonne année. Donc di ñaanal ñëpp, merci beaucoup.
Yéen a dégg noonu leeral yu am solo yi nga xam ni Mandiaye Diaw andi nañu ko jëmale ci boobu liggéey, dellu woon ci ab xaalis boo xam ne dañ ko yëkkati jox ko ña nga xam ne dañoo tawat te nekkee ca biir hôpital ya. Lu ni mel nag doon am foofe ca Kédougou. Gannaaw loolu itam, ba tey ci ndimbal yi nga xam ne ONG Al Khayriya dina koy def jëmale ko ci askan wi, def na lu ni mel fële ca Louga, waaye bi la yoon daf ko jox ña nga xam ne ñoo ko yellool, maanaam ñenn nat ci askan wa yeewoo foofee ca Louga. Ki nga xam ne ba tey moo doon def liggéey bi ci turu ONG Al Khayriya di Matar Xalfal, ñu teewlu élément bi.
Ku ne xam na ni jamono ji ñu toll jamono ju metti la ci yenn boroom kër yi, ba tax na ONG Al Khayriya yëkkati na ndimbal jagleel ko ay famille yi yeewoo fii ci région bu Louga. Ndimbal li nag ñi ngi ko teg ci loxo Matar Xalfal di chef service régional bu action sociale bu Louga mi fi teewal ONG Al Khayriya.
Boobu la ndimbal di xaalis ci lim bu takku ngir ñu jagleel ko ay njaboot yoo xam ni aajo woon nañ ko. Gestu néew gi doole yi dafa nekk lu wax, rawatina fi réew mi toll ak mbas mi. Moo tax ONG Al Khayriya saa su nekk muy gën di biral taxawaayam ci askan wi. Ñi bénéficié woo bi leen ndimbal nag yëkkati nañu ay kàddu di ñaanal ONG Al Khayriya ci jëf ju rafet ji ñu jëf.
Yéena ko dégg noonu, mu nekkoon suñu mbokk Matar Xaar Fall ci liggéey bu am solo bi nga xam ne defal na ko ONG Al Khayriya. Ba tey itam ci ndimbal yi nga xam ne ONG bi mu ngi koy def jëmale ko ci askan wi, dellu ci wàllu koppar, def na lu ni mel fële ca Thiès. Ki doon def activité bu ni mel ci turu ONG bi di Mbay Amar, ñu teewlu ko.
Wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Man la Mbaye Amar Mbaye, directeur CPRS El Hadj Oumar à Thiès. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi nuyu tous les collègues, di nuyu l'ONG Al Khayriya, di ci jiital soxna Alimatu Sall ak tout le staff bi nga xam ne bii moom lay liggéeyandoo. Ah, comme ni ko Al Khayriya di defee toujours rek, ajjuma ji ñu weesu, le 25 décembre, ONG bi amaloon na ndimbal bu rëy ci quartier Fayu 2, quartier boo xam ne la mi ngi nekk ci commune mu Thiès Est. Quartier la boo xam ne ay habitation spontanée moo fa nekk, ay nit ñoo xam ne dañ leen abal ay kër, ay daara yoo xam ne aussi dañ leen abal ay kër yu yeggul ñu nekk fa. Donc dëkkuwaay yu xaw a difficile, nit ñi fa nekk aussi xaw a nekk ci situation difficile, courant ñëwagul, ndox ñëwagul. Donc ONG bi bu fa tàbbee rek, tàbbi na fu mat a tàbbi. Ci la ñu jël ndimbal bu toll ci 75 000 francs, daal di ko jagleel ay ñi nga xam dañoo xaw a néew doole yi nekk ci gox bi. Ku ci nekk jot nga 2000, kenn rek moo ci jot 5000 francs. Ñu kontaan lool nag, ndax soulagement bu rëy la leen indil. Di jaajëfal ONG bi ci liggéey yépp yi muy amal, yëg nañ ko, xam ko. Di leen ñaanal gudd fan, di leen ñaanal tawféex, di ñaan Yàlla lii ñuy def rek ñu gën koo man te gën cee jàppale nit ñi, gën leen a dimbali ci activités yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ni ngeen ko gisee noonu ci image yi, mu nekkoon suñu mbokk Aboubacar Diko foofee ca Matam. Mbokk yi, li moo fi ruuse woon ci xibaar jóge ci ONG Al Khayriya, ngeen doon am ci présentation bi Khady Koubra Ndiaye. Ñu leen di ñaanal jàmm te itam di ko sàkku ci yéen.